Bi nag ku mel ni ñoom moo jaay ñooñu. Père Mbow, diaspora bi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla taxawu. Waaw, di jël lépp di ko teg ci loxo moo jaay, di demaat ba Norvège, ah, fekk fa sama benn yaay muy yaayu Waly Seck. Nga xam ni daa waaye yaayu Waly Seck la, dafa bëgg Waly ba dee ci xol bi, bëgg Jomaay mii nag tey. Te ku bëgg Jomaay bëgg nga Xaadim, ndax Xaadim dañ ne Sonko Mooy Jomaay, Jomaay mooy Xaadim.
mooy Jomaay.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Père boobu mi sax gën naa ko bëgg, ndax tey lii Jomaay sol yóbbu pale. Waaw, li nga sol. Waaw, tey xam naa ni waxtaan wi moom tey di ngeen def grand plateau boo xamante ni buñ demee ba ci kanam di ngeen def di nga def am Lamine, di nga am plateau boo xamante ni mbokk orthodoxe yi, plateau bu mësta am ci àdduna, lu bëri dina feeñ.
Nga ne Xaadim mooy Jomaay mooy Sonko.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw.
Jomaay mooy Xaadim.
Sa Jomaay mooy liiru it. Mooy Papa Ndiaye Coppet.
Yaa déet.
Coppet, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Papa. Di la nuyu, di la ziar. Mais da nga sañse nag.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Oh.
Maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Ma sant Yàlla ak yonent bi, ah, sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Guédiawaye gi ma jógee yëpp, bàyyiwuma kenn, ci kaw ba ci suuf. Di nuyu sama doomu ndey moom Dieye Sène, di nuyu ñoom grand champion Balla Gaye 2, ñoom la dëgër, xale yëpp maa ngi leen di, ñoom Aliou Seye, ñoom Guy gi, ñoom Sakes, xale yëpp bàyyiwuma kenn, ñoom Aziz, ñoom Baye, ñoom Masata Kor Ndiak, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar, ñoom Moussa Fall, ñoom Andaw tëpp Pam Mama, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen nuyu yéen ñi ci plateau bi vraiment, di nuyu Père Kati, di ko ziar, di ko baalu àq ci weeru koor bi. Père Mbaw, di ko nuyu, di ko ziar, di ko baalu àq. Moom moo baax rek ci li mu wax nii léegi, moom moo baax rek.
Sas na la de.
Ndax moom ñoom ñooy suñu kilifa. Waaw, ñoom ñooy suñuy kilifa, ndax nit ki amoo lu sa gox. Waaw, nit ku ne sa gox nga am, te sa gox ngay tiitaroo. Waaw, vraiment maa ngi koy ziar bu weer ci weeru koor bi, du nuyu.
Noo koy tuddee?
Non, kii su ma ko bëggee ay ree daf may jàppaat ki Rasulullah bilaay. Di ko nuyu Mame Bamba.
Mer na añ na garde
waaw suma, waaw, xam ne da aj garde dafa ñàngal. Di ko nuyu suma grand, suma xarit, ah, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko tawféex, mu delluwaat ci ay activité am. Ah, Yàlla may ko ak wér. Di ko ñaanal baax a baax a baax. Ndax suma grand la vraiment. Man lu mu wax rek amul problème, bu tax rek, ah, d'accord na. Di nuyu tamit vraiment sunu ancien maire Aliou Sall, maa ngi koy nuyu bu baax, Aliou Sall.
Déet, ancien maire bi kay Malick Gakou
Non, may ma tuuti. Non, dafa ndànk. C'est que gis nga Lamine, chaque jour damay wax benn wax boo xam man du ma sakk jëf.
Dëgg la, loo xam
Lamine, yow xam nga sama jikko. Lamine, man du ma sakk jëf. Aliou Sall moo fa nekkoon maire.
Maa la yar.
Di jàppale xale yi. Te man ko jàppale xale yi, ma jàppale la. Maa ngi koy ziar bi Aliou Sall. Di nuyu Lat Diop tamit, ancien ministre des sports, vraiment di ko ziar bu wér. Di nuyu tamit Malick Gakou, ndax ñun amuñu lu dul Guédiawaye. Ku jàppale xale yi mel ne man nga jàppale, ndax man xale yi ku ci am bis man maa ciy topp di dang dangi pour bëgg ñu jàppale xale yi. Kon nag noonu il faut ma nuyu leen, di leen ziar bu wér a wér.
Te am nga xale yu am combat.
Voilà, te xale yi tubaarikàlla, xale yëpp am combat Guédiawaye, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Di nuyu tamit Modou Gueye, kii Pikine, Modou Gueye.
Bu impôt.
Waaw.
Bu domaine.
Waaw, président ASC Pikine. Xam nga tax ma koy nuyu, Lamine? De Pikine la dëkk. Su ko neexoon ne Pikine la dëkk ba pare di xale yu am combat Guédiawaye mu leen di jàppale. Maa ngi koy ziar bu weex, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Xam ni politique nii la rek, tey yow la, ëllëg sa morom. Vraiment na nga ko jàppee ne sport rek noonu la. Nu ñu koy waxatee, kii moom nu mu tudd, nguur bu dul jeex amul, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Ah, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu président tamit bu bees bi muy Jomaay, di ko ñaanal suñu président, Yàlla na yéen bi oyof ci kawam vraiment. Ak président Sonko, ñoo ngi leen ziar bu wér, di ziar ñëpp. Vraiment Yàlla defal ñu jàmm, di nuyu ñoom moo Ndiaye, ñoom Mafal, ah, Mor Ndiaye.
Sama mafia bi quoi.
Waaw, sama mafia, ñoom Mor Ndiaye, ñoom Afia.
Yaa Xaadim Ndiaye.
Ak Mouhamed, ah, sama waa ji sa France, nga xam ne barki de Mbo Ndiaye la jóge Sénégal, ma nga ca France.
Ak Ablaye Sarr.
Ablaye Sarr suma rakk, ah.
Waaw, dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat.
Di leen nuyu.
Mais
waaw, di nuyu ki mu wax léegi muy bàyyi Bamba ak Rasoul, ndax fii ku def lu baax ñu wax ko, dafa def lu baax, comprendre nga, moo tax ñu wax ko, ndax su ko neexoon ne Xaadim la xam, comprendre nga, xaw ma, comprendre nga, ah, am nu mu def, comprendre nga, vraiment maa ngi koy ziar bu wér, di ko baalu ak.
Lamine moo ma génne fii de.
Di ko ziar, voilà.
Waaw, dama ne ko ci Lamine laa jëm.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar tamit, wax dëgg Yàlla man moo ma génn Sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sama waay, maa ngi koy ziar bu wér a wér moom.
Waaw, sëñ Cissé.
Borom Saalum.
Waaw, borom Saalum.
Waaw, loolu am na solo liiru. Mais kii dafa am lu mu wax de. Moom président Diomaye léegi dafa am signature, muy président Diomaye Khadim nan Faye.
Waaw, xam nga man Lamine, Yàlla dafa ma nattoo, su may jàppale nit du ma ko jàppale par intérêt, su may ànd ak nit du ma ànd ak nit par intérêt. Man damay dem ba jeex. Gor laa. Ndax mais ma nàmp moo ma sonal. Xam nga.
Ñun ñëpp meew mi nàmp.
Trois pièces laa sol de.
Kuy gor.
Wuy ma.
Kuy gor.
Lamine.
Waaw.
Xam nga trois pièces laa sol.
Bu weex tàll.
Mais ñëw ma 3 millions de.
Mu ne waaye léegi li muy wax ñëw ma 3 millions, ma Lamine, ma xamal la benn affaire.
Bu leen xuloo nag.
Ay kilifa moo toog ci émission bi.
Waaw, mais day wax xalaatam.
Père Katimi sunu papa la.
Waaw, seen papa la.
Cër, respecté ko.
Non, respecté nañ ko.
Kilifa la.
Non, non, dina ko respecté.
Non, non, dama bëgg mu rafet.
Non, non, Bàyyi ki nga jéem a peinture.
Non, dama bëgg mu naaj ndax su taxawee di wax naan ay ñëw ma 3 millions, lan mooy ñëw ma 3 millions?
Ah, mais ah, wax la. Yow koy seetal sa bopp.
Mooy ban façon wax?
Non, xam nga man tudduma sa tur.
Waaw, non, ñëw ma 3 dafay mel ni.
Yow déjà yow ku moom xar mi nga bàyyi buum bi.
Ku moom xar mi rek nga bàyyi
Xanaa yow Xam nga Père Kati soo ba léegi mi ngi laaj.
man. Waaw.
Luy trois, luy trois.
Waaw, luy 3.
Waaw. Xam nga moom mi ngi laaj.
Waaw, léegi loolu da nga koy wax ña ko ñam. Da ngay wax ña ko ñam.
Waaw, ñan ñoo ko ñam?
Waaw, Xaadim, dama lay xamal.
Ñan ñoo ñam?
Non, xawma ko ñam.
Xam nga yow, xam nga lu tax ma bëgg nga leeral.
Waaw.
Sama doomu ndey nga, sama xarit nga.
Waaw.
Te xam naa ni kenn mënu laa jënd. Te maa ngi dégg nag boobu ba léegi ñuy mee sa tur ci affaire bi.
Kan nga ne yaa ngi dégg.
Sa tur.
Ñu sama tur man ñu tudd ko.
Waaw.
Ku taxaw sama tur dégg
Ndax yow ndax yow ña ma dégg ñu jox yéen a àndoon dem Côte d'Ivoire.
Waaw ah.
Yéen a bokkoon ki leen yóbbu.
Waaw, ñu ngi koy
Waaw.
Yéen a bokkoon mafia bi.
Waaw, loolu Lat Diop la, ministre des sports, di ko ñaanal.
Ñu ngi koy wax.
Yaa ko tudd de, yaa ko tudd de.
Waaw, man maa ko tudd.
Waaw.
C'est normal ma tudd ko ndax doomu Géejawaay la. Comprendre nga? Tey jii Matar Ba ba mu nekkee ministre sport, ba mu yóbbu dafa jël waa Fatick yóbbu leen. Ki nekk Kees ba mu nekkee ministre Waaw, non, dafa naa dama lay expliquer, waaye yóbbu na waa Fatick.
Matar Ba kay ñëpp la daan yóbbu. Yow Matar Ba sa waay la woon.
Non, sama waay la ba tey. Waaye tey Lat Diop bi mu nekkee ministre sport jël na ay doomu Géejawaay yóbbu leen, jël ñu dëkk Yëmbal, jël ñu dëkk Parcelles, jël ñu dëkk Pikine, jël ñu dëkk Mbour, jël ñu dëkk Yaraax yóbbu leen. Kon nag yemalewu ko ci Géejawaay dong donc nag yemale ci Géejawaay gaaruwaale yi ak yooyu mat ko. Man yii ngay tax yii ngay wax yëpp, man xam naa li ko waral, li tax koy wax.
Jeex na.
Ndax feebaram bi moo tax muy taxaw di Da koo gisul dong moo tax muy wax.
Jeex na. Jeex na ak deenaayam.
Non, bu wax loolu.
Yàlla rek ay ci Non, dama ne.
Wax dafay rafet waay. Non, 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 wax dafay rafet.
Waaw.
Xam nga ñun ay citoyen lañ dëkk ci réew mi.
Waaw.
Père Kati mi bu li may wax bu amul rek ñoom Père Mbaye Guèye mi maa ngi koy nuyu, di nuyu Père Mbaye Guèye bu baax, le grand tambour major nekk suñu grand.
C'est grand, waaye
Xam nga, waaw, xam nga yaa ngi dégg, ndax dëgg bu jotee dañ koy wax. Xam nga kii bi muy ñëw di tëgg ay mbapat fii ci Fass boobu lu ndaw laa, lu tuuti, xam nga nekk lu tuuti. Waaw, yow bu fekkee yow da ngaa taxaw fii nga xam ne yow yaag ñoom Père Manga de maase, nga naan yaag Diomaye Faye maase, xam nga ni yow waxu sa kanam gi ku la gis xam ne juddu woo 80, nga ne xojj ak sa bët yi ngay nduroog Papa Ndiaye coppet.
Ni ko ci pëy coppet, ni ko ci pëy.
Yaa ngi dégg?
Xam nga.
Déglu ma rek, xam nga xamoon nga ni yow lii daañu daje fii nag.
Man yàgg naa.
Defal ndànk rek.
Ko.
Barki salaatul fatiha, Sonko ak ki nga xam ne mooy Jomaay, yàlla buñ ma recevoir ci barke weeru koor gi, àndewu ma ak ñoom pour loolu de. Réew mi rek laa bëgg ñu changé ko.
Réew mi, waaw.
Toog muy dox, tëdd muy dox laa bëgg mu jóg fi.
Waaw, loolu da ngay wax ñi koy def.
Déglu ma rek.
Da ngay wax ñi koy
Toog muy dox wala yor sa gémmiñ. Waa, déglu ma rek, déglu ma rek. Ay xale lañ, nañ leen ñaanal ñu egg niw yoon.
Ñëpp yoo leen di ñaanal.
Nañ leen ñaanal ñu egg niw yoon.
Waaw.
Te maa ngi leen di ñaanal ci barke weeru koor gi, ci barke laytul xadar bii ñu jëm, ci barke Cheikhul Khadim bi ñu ma tuddee.
Amiin yaa rabbana.
Yàlla na leen yàlla taxawu ñoom ñaar.
Amiin yaa rabbana.
Ni yàlla musale max ci asamaan.
Amiin yaa
Yàlla na ko yàlla musale noonu Sonko.
Amiin.
Ak ki nga xamante ni mooy Jomaay, muy président, xale la.
Amiin yaa rabbana.
Ndax kat léegi dafa am lu am solo lu mu wax.
Waaw.
Dale dafa dégg papa yi Jomaay wax rek mu xam ne kii ku am éducation de base.
Dëgg la.
Kon nit ñi yor, nit ñi ñi ngi yor seeni bët di xool, te tey koo xool tey ni mu demee palais di nga xam ne àdduna.
Diomaye daal ku yebu ñaanal.
Déglu ma rek, déglu ma, yow defal ndànk rek, déglu ma. Yow ñëpp, yow fi mu ne nii cuub nga sa drapeau, cuub sa drapeau nga bëgg, weñ nga fu tooy nga teg.
Kan ci man mi?
Yow la Omar Pay, yow way weñ, xoolal weñ fu tooy mu teg, su woowee ba ñëw fu tooy mu teg. Yooyu nag liiru da nga koy bàyyi ngir yàlla àdduna.
Xamante
Waa, déglu ma rek.
Xam nga.
Di nuyu tamit.